Nuñ ko tuddee puissant. Mu siggi jóg toog, yaakaar ne asamaan si dafa xiin. Mu génne boppam ci xunt yi, mënatul seen asamaan si. Lu tax? Ndax dafa am benn jëmm ju rëy boo xam ne moom moo couvrir xunt yi mu nekkoon. Foofu la alayhi salaatu wasalaam génn nag, jug taxaw. Jibril a ngi ñëw, mi ngi naaw di jëm si ci montagne bi, waaye naka la yëg ni yonent bi gis na ko ak ñaari bëtam, ci la commencé déformé wuwaat, yoraat beneen jëmm bu bokkul ak bi mu bënnee asamaan si pour jëm si ci moom. Waaye alayhi salaatu wasalaam tiitul benn yoon, moom yonent bi tiitul, mi ngi taxaw rek di ko xool. Jibril di naaw ak ay laafam ba wàcc ci benn grotte boo xam ni moog alayhi salaatu wasalaam ñi ngi jàkkaarloo. Yonent bi xool ko, mu xool yonent bi. Jibril waaxu jëm si ci moom, yonent bi dox jëm si ci Jibril. Ñu daje ñoom ñaar. Bi ñu ñëwee ba jàkkaarloo, foofu la ko Jibril xëcc, taf ko ci dënnam, kott ko ak ñaari loxoom, ne ko jàngal. Mu ne ko man xawma luy jàng, ndax kenn jàngalu. Jibril daal di bàyyi loxoom. Énergie bi mu àndal ak kàttan gi moo puus alayhi salaatu wasalaam mu dal nale ci suuf.